Bu dee da nga nekk ci mbooloo ñuy làkk anglais
H 9. What?
te yow déggoo anglais, saa bu ñu waxee da nga naan ñii de ci man lañuy wax, te fekk ni demeewul noonu. Boo bañee loolu dal la nekk, del def lii. Boo bëggee wax nit ki ci yow la des, maanaam ci yow la dépendre, mën nga ni ko "It's up to you. It's up to you." Ba tey bu nit ki waxee ba pare nga bëgg ko wax li nga wax dëgg la wala d'accord naa ak yow, mën nga ni ko "That's facts. That's facts." Ba tey boo bëggee wax nit ki ni ngay doxee daf ma neex, mën nga ni ko "I like the way you walking. I like the way you walking." Boo bëggee wax nit ki itam man xam naa sama njëg, xam naa li may jar, maanaam xam naa man may kan, mën nga ni ko "I know what I bring to the table. I know what I bring to the table." Boo bëggee wax nit ki itam nañu dem wuti ci xaalis, mën nga ni ko "Let's get to the bag. Let's get to the bag." Aci guys, léegi nag ko xam "I stand on business" lu muy tekk ci wolof, na ma ko bindal ci commentaire yi.